Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi. Dañ leen a bëgga indil nag gént turu Yàlla, ndax bari na ñuy gént di ko sikar wala na ci xat-xat di tudd Yàlla ba loolu teggi ko. Turu Yàlla nag wala wirdu daanaka benn la. Suñ ne wird nag, ab dog ci Alxuraan ci la. Xam nga ne Alxuraan Yàlla tudd na ko zikar ba tàyyi ak yeneen tur yu bare bare. Kon turu Yàlla la, ndax turu Yàlla yi dafa dugg ci biiram. Xasiday mag ñi it nga xam ne dañ ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, turu Yàlla la. Xanaa rek ñu bàyyi xel ci ñi nga xam ne xóotuñu seen xam-xam, xóotul ci turu Yàlla, maanaam xóotul ci lasaraar, ñuy moytu loolu ñu tudde ay talsam. Ndax talsam lu ñu dëxiñ la, maanaam lu ñu dëxëñ la, ay lu ñu nëbb la. Moo tax xam-xam la boo xam ne dañ ko war a jàng. Am na ci nag yoo xam ne nuzul la, yoo xam ne ci xadara bi la wàcc. Am ci yoo xam ne nit a koy tëgg ngir aajo sàngam wala ngir tur sàngam wala ngir nangam. Am ci yoo xam ne ware su ko sikar sax, dañ ko war a bind rek. Am ci yoo xam ne ware su ko sikar di ko continuer. Am ci yoo xam ne sikar bi boo koy def ware su la gis. Am ci yoo xam ne balam ko sikar danga war def sarax. Am ci yoo xam ne dafa am waxtu woo koy sikare. Am ci yoo xam ne dafa am ay barab yoo koy sikare. Kon nga xam ne loolu lépp bu dajee ci mbir moomee, laata nga ciy jël di ko jëfandikoo, war nga koo xam. Ndax mën naa wax ne képp koo xam ne danga gaañu ci lasaraar rek, talsam moo la gaañ, wala ñàkk xam gént, ñàkk xam rawaane ni ñuy wax ak yow. Kon ñu def ndànk ci talsam yi bu baax a baax, ndax Alxuraan moom wala turu Yàlla du gaañe. Nit nag mën na cee gaañu, ndax Yàlla ci boppam moo seral Alxuraan, ndax moo wax ni wala xad yassarna alqur'ana li zikr. Ndax bu ko Yàlla yombalu toon, benn araf nit mënu ko cee mokkal, du ko attan. Kon te turu Yàlla yi dafa dugg ci Alxuraan, muy asmaullahil xusna yooye. Moo tax bariwul lu muy gaañ nit. Xanaa kay ku taxaw moom bam jaxasoog sa deret, nga wëlbati ko mooy Yàlla, njaaloo, lu mel ni jaaloo, loolu booba mën nañ la rekki. Waaye lu bare bare luy gaañ nit ñaari ci lasaraar, wala nga gis nit ñu jox ko ay tur, mu dem ba ci yàgg bopp bi wëlbatiku dof, xeeti talsam yooyu rek moo koy waral. Ndax ñi la koy jox duñ ko maîtriser, ñi la koy jox duñ ko xam dëgg-dëggi xam gi. Boo waree toll fenn fi, duñ la ca mën a tàgganti. Ndax talsam force la boo xam ne amut lu koy téye.
Moo tax boo ko mënta maîtriser rek dalay gaañ, 100 à l'heure lay dawe, ndax noonu ñu ko daxañe rek noonu lay dale sa kaw. Kon bu fekkee talsam la boo xam ne juum nga ci nang ko wara liggéey, buy dal sa kaw faw bu ñëwee nga gaañu. Mooy waral xale yu bare bari seenum xel di wëlbati ko te dara waralu ko loolu talsam yooyu ñu faral di jëfandikoo te xamuñu ko. Moo tax maa ngi lay dénk di la baaxe di la laabire wàllu talsam balan koo jël di ko liggéey, nanga ko xam bu baax a baax, kala koy joxe dina ko xam bu baax a baax. Ndax am na ci talsam yoo xam ne sax balan koo jëfandikoo danga wara am 40 at jëm kaw, lu ñuy tudde ko rax bi jaaw alkaahil, boo ko amul karaw gu weex waru ko liggéey. Kon nga gis daans yooyu yëpp am ci. Moo tax maa ngi lay baaxee luñ la mën a jox nay nekk tur Yàlla rek mu ci talsam rax, mooy li nga xam ne moo gën a wóor bu fekkee doo gëstukatu loolu. Bul def rek loo gis ñu jox la ko ci internet bi rek nga fab ko jëfandikoo ko, déedéet, rawatina talsam, bul def loolu. Ndax lasaraarkat dafa bari ay mbóot, bari ay lor, am ci yoo xam ne ay turu jinne la ci talsam yi, am ci yoo xam ne ay turu seytaane lañ, ay doomu iblis sama ki satam lañ, ñoom ngay woo. Am ci yoo xam ne doole ji doo ko àttan, moo tax lu mata teey la. Li nag ak baaxe la rek ngir nga mucc rek ci gàllankooru wird. Gént nag di wird turu Yàlla, wala ngay toog jataay boo xam ne dañ fay tudd Yàlla, boo ko géntee loolu ay rawaan lañ. Rawaani turu Yàlla nag buñ koy wax, loolu sinfun minal malaika lañ, mooy rawaan yi nga xam ne ñooy xidmal tur wi. Ñaare danga leen gént ngay toog nekk seen biir, wala ñu def lu mel ni géew di wird, loolu ak yokkute la. Gént di tudd Yàlla, di wax laa ilaha illallah wala muhammadun rasulullah, loolu lépp ak texele ak cant la. Bu dee koo xam ne dafa nekk barsàq, nga gént muy tudd Yàlla, loolu ak cant la ci moom, ak texe la ci moom. Ba tey nag am na lu mel ne seytaane ñoo xam ne da leen di faral di leen topp ci gént gi. Bu demee ba war leena jekk wala ba war leena sonal, bu dee koo xam ne liggéey ko tur Yàlla la, ñaare rawaani tur Yàlla yi ñoo ñëw wallu ko, ñoo ñëw dàq ko, wala mu tudd Yàlla rek loola daal di daw wan ko ginnaaw, wala sax loola lakk. Bu lakkee rek xamal ne jinne ju faatu la, wax jinne buy faatu day takk. Kon gént di tudd Yàlla lu mel ni di wax la xawla wala quwwata illa billah alil azim, loolu ba tey ak mucc la, ak xéewal la. Ndax la xawla wala quwwata illa billah al azim, yonent bi dafa wax ne kanzun min kunuzil janna. Ba tey gént di wax astaghfirullah al azim, loolu ak jéggal la ci yow, dana tekk ak jéggal. Bu dee ko faatu bu ko géntee loolu ak jéggal la ak set ci bàkkaar. Bu dee ko feebarit gént di def istigfaar lu bari, loolu ak jéggal la ci moom wala ak set la ci bàkkaar. Ñaare bu ko feebar bu ko defee rek dana daal di jub, wala boog mu faatu dem ajana. Istixfaar nag gént di ko def lu bari, am nañu wax ne dana tekki doom, dana tekki wërsëg. Ba tey ku gént di wax subhanallah Dana tekki jafe-jafe yuy deñ wala njàqare luy deñ. Ku gént di sant Yàlla, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, bu dee ku nekkoon ci jafe-jafe la, léegi jafe-jafe yi teggiku. Bu dee ku yootu dara la, léegi tey mu jot ko. Bu dee ku nekk barsax la, ak texe la. Bu dee ku wéredi, léegi tey Yàlla saafara ko. Kon loolu daal ab takk-takk la ci gént du tudd Yàlla, moo xam noo koy tudde nag, moo xam salaatu ala nabi. Moomul gént di ko wax dana tekki ak jege yonent bi salaa sallam, dana tekkit bari loo sikar salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk mi, li ëpp tënk la woon rek ci tudd Yàlla, ab tënk la woon it ci laabire bi ma doon laabire rek ngir lu baax rek Yàlla tax, loo rek lañ ci jublu. Waxuñu ne nag talsam baaxut, waaye talsam dafa mën a gaañ, te ñu xam ci lu wér, xam gu wóora wóor ne ñaare ko gis mu gaañu ci tudd Yàlla rek, ci sikar wala dugg xalwa wala turu Yàlla, kooko ci talsam moo koy gaañ. Benn ñu jox ko talsam bu damm wala talsam boo xam ne sax nam ko wara jëfandikoo du ko xam, wala at yam wara am ba jëfandikoo ko du ko mat. Kon mbokk mi, ñu ngi lay fàttali ngay wëy di abone ci chaîne bi, ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.